Ñoom ñooy voté te incha Allah bu ñu demee le 17 dinañ xam askanu Médina lan moo nekk ci xelam. Politique nag, ku mu neex mën nga wax, ku ne am nga ci droit, ndax démocratie lañ nekk, liberté d'opinion, liberté de parole. Wax dëgg Yàlla, ku ne sañ nga toog dajale sa mbooloo ne maa fi ne, ñoo fi ne, ñoo mën, ñoo kii. Waaye li am solo mooy liy génn ci urne yi. Te yaakaar naa 6 mois ci ginnaaw Médina am na nu ñu voté. Waaw, kuy acteur politique war nga dégg, war nga xalaat. Waaye nag ki bëgg a gëm gumba tëx lu ne du dégg du gis, kenn mënu ci dara. Waaye am nañ yaakaar ni Médina li mu def il y a 6 mois, diggante bi gis na lu dal xelam ci ñi nga xam ne ñooñ la votel, ba tax na dina nekk lu ñuy tuddee confirmation dans la commune. Ñaan rek ñu def campagne bi ci commune bi ci jàmm ak salaam, ñuy wax ak askan wi, parce que li may wax ci politique, ñun suñu politique li ñu ci gëm mooy waxuñu ak acteurs yi, sénégalais yiy dem voter la ñuy waxal, parce que acteur bi voix moom kàddoom benn rek la bu duggee ci urne bi. Donc dañuy dajale sénégalais yi voté yëpp ñu xayma. Donc ñun ñooñu la ñuy waxal, ñooñu ñooy suñu objectif, ndax la ñu bëgg ñooñu ñoo koy def, mooy ñooñu ñooy ñëw dugg ci urne yi voté. Bu ngoon jotee ñu compter ki gagné gagné, ki nga xam ni gagné nañ ko itam, mu am ngor ak dignité wu topp rek te bañ a yàq. Te gëm nañ ni incha Allah, ni mu ko waxee woon, le 17 moom ca 18 heures, bu leen neexee ngeen wër ma ci Médina fu ma nekk, te bu ngeen ñëwee di ngeen gis ni ñun ñoo yëkkati loxo, incha Allah rabbi. Yaakaar naa sénégalais, du ma ne sénégalais yëpp wala ñi ci gën a bari, seen xel dal na bi mu waxee ñu xam ni la jafe woon ci ñun ay at ci ginnaaw mooy am président boo xam te ni day taxaw nekk président wu sénégalais yëpp. Démb loolu la jëmmal ci sortie bi nga xam ni moom la def, wax sénégalais yi que ni naam dañuy jëm ci politique, mënta ñàkk, ndax démocratie moo koy laaj, ndax élection législative yi nga xam ne moom la ñuy amal. Waaye muy fàttali que ni am na lu ëpp solo que lii ñuy dem defi, mooy Sénégal, mooy réew mi, mooy jàmm gi, mooy dal gi. Donc mu leen ko doon fàttali, ñuy rafetlu bu baax kàddoom, ndax yaakaar naa taxawaayam bañ ko tegee ci bopp réew mi feeñal na ni la Sénégalais yi wóoru dénk ko, ndax li mu waxee dem ñi ànd ak moom ak ñi àndul ak moom, donte ni ci réew mi am na ñoo xam te ni voté luñ ko, mais moom taxawaayam mooy nekk président wu tous les Sénégalais. Ñu ci kontaan bu baax a baax, ndax gis nañ ni responsabilité bi ko askan wi jox, bi ko Sénégalais yi jox, di ko ci yaakaar, xam na bu baax ban dayo la, te responsabilité boobu bëgg na ko assumer ba mu mat sëkk. Ñaan rek ñun ñëpp acteur politique ñu def campagne bi ci dal, ci jàmm, ci salaam, ndax li may faral di wax que ni boo nekkee président parti, boo duggee ci urne di voter, yaak citoyen biy voter yéen a yem. Sa vote benn lay compter, moom bosam benn lay compter. Naam mën nga am mbooloo mu topp sa ginnaaw, waaye li am solo mooy sa vote benn la, citoyen lambda bi votam benn lay compter itam. Donc ñuy bàyyante xel bu baax te xam ni réew mi ñun acteurs yi moomuñu ko. Mën nañ def suñu politique, mën nañ wax ak askan wi, mën nañ waxante suñu biir, waaye na tegu ci yar, tegu ci respect, na tegu ci wegante, na tegu ci wormaalante, ndax loolu mooy mën a tax bu lii weesoo, ndax ay fan la day jeex, ku nekk mën a delluwaat ci sa yite, te ñu sonn liggéey réew mi, defar réew mi, ndax réew mi jag, réew mi baax. Loolu moo nekkoon solos génnam gi, te vraiment li mu ci wax dal na suñu xel bu baax a baax.
Dak Medina, Dak.